Daraja ëpp fi personnalité ci réew mi, gën a baax ci réew mi daal, dañoo bëgg sëñ Bada Kéemaan. Kon nga bu ma ñeneen bëggul tamit, man lijjantiwuma loolu, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax tey gis ngeen Jam Production woote na, Boy Naar, ah, Aziz Pata ndeysaan sama nit, ah, Birane Ndour, Matar Diop suba teel ak ñeneen ñoo xam ne du ma leen tudd. Waaw, Njaga Euro ndeysaan moom it oo ma fayam, nga xam te ne moom depuis ca kaso ba moom fa nekkee laa nekk wóllëre ak moom. Depuis ca kaso ba ba ma fa nekkee laa nekk wóllëre ak moom, ndax ca kaso ba la ma fekk, may ma xaalis bu bëri, may ko sama soxna 400 000 francs. Xam nga ne loolu ku la bëggul du la ko defal. La Njaga Euro yëkkati jox ma ko, ne ma lii ma la defal nag dama bëgg mu yem sama diggante yow, bis boo ko waxee ma bala. Te bi ma génnee wax ko, bi ma ko waatee, grand bi dafa ma coupé. Billaahi, barke Seydina Muhammad, man dama ñàkk jom rek. Njaga Euro bi ma génnee wax ko daf ma coupé, moom Matar Diop suba teel ñoo yem. Maanaam buñ la defalee dara, boo génnee taxaw wax ko, boo leen waatee doo leen jot. Mais dama ñàkk jom. Tey nit nag mënu la defal tamit lu baax te doo ko wax nag. Wax dëgg Yàlla, lu ma ci góobee nga gar ko. Nit moom bu la yëkkatee alalam yenn somme yi jox la ko, kooku la bëgg la. Loolu moo tax ma tudd Njaga Euro. Waaw, ne ma man sëñ Bada dama àndoon ak yow dem Guinée, man ak Wally Seck ñoo àndoon dem Guinée, donc bugguma ëllëg ñu naan Njaga dafa bokk ci ñi fàtte woon sëñ Bada. Man fàttewuma sëñ Bada, lii maa la ko may. Waaw, kon ñi am daraja ñëpp ci réew mi, Jóob xaas ndeysaan, série Sumbulu, maa ngi koy sant di ko gërëm, musuma seetaan, à chaque fois day jàpp samay combat ba ni may duggee kaso. Gis ngeen ko, xaalis bëri la yëkkati jox ma ko, barke Sidi Birame Fall. Sëñ Fallou xel comme sifaay nga xam te ne mi ngi Gàmbi, le 28 dafa war a ñëw fii Géejawaay def fi lu rëy rëy, yëkkati xaalis bëri jox ma, di ma ñaanal moom it. Boobu ba léegi amul jàmm. Waaw, si soxo sama waa ji, waaw, dinaa la jël. Waaw, yow xamante nan, yow xam nga maa yow yaay man moo tax. Waaw, am na ci loo xam te ne léeg-léeg moom, waaw, bu ma la tuddul sax yow garaawut, parce que yaay man maay yow benn nan moo tax. Waaw, benn nan, waaw, benn nan, comprendre nga? Waaw, boo def defal demande après ma jël la. Voilà, si soxo defal demande ma jël la. Kon samay nit yu baax daal, wax dëgg Yàlla, Chérifa ndeysaan sama jigéen, ah, ndeysaan la diva moom it, ah, ñoom ñëpp lekkuñu. Waaw, moo tax fi mu toll nii daal ma bàyyi yu bëri, parce que wax dëgg Yàlla comme bu ma nekkul ci jàmm, wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp awma seen fay. Waaw, maa ngi leen di sant daal di leen gërëm. Am na fi ñoo xam ne ñu ngi ci TikTok bi, woote nañ ba sonn, message nañ ba sonn, sama numéro bi ma ko taalee gis naa ko. Chimère ndeysaan borom jus yi, sama jigéen la moom, du ma ko fàtte. Waaw, moom it lu ne da ciy daj, fekk na ma ci kaso bi, fekk na ma fii, fu ne fekk na ma ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, moom maa ngi leen di sant di leen gërëm. Li gën a jaaxal policiers yi nga xam ngeen mooy lan? Mooy dañ naan sëñ Bada Kéemaan ni mu mel nii, te buñ ko jàppee xale yu rafet rek ngay gis ci police bi, moo leen jaaxal ñoom. Dañ naan man xale yu rafet yi ma topp moom lan mooy problème bi? Ah, effectivement, xoolal buñ gisee ku mel ni Serifa nga xam te ne naar la, du génn bëccëg, ah, ak ñeneen ak ñeneen. Dañ naan ñu maanaam ñi may laajte ci biir police bi ci xale yu rafet, maam dafa jaaxal policiers yi. Billaahi, mais loolu Yàllaa koy def. Maanaam man xale yu rafet yëpp sëñ Bada nañ bëgg. Waaw, maam Ndiaye sama mooy seen yaay, mooy pee xale yu jong ma yëpp ci réew mi sëñ Bada nañ bëgg. Ñi ngay gis ñuy commenter ñëpp, bu ngeen duggee seen profil yaa ma gën a xam ñaaw gaynde. Ñi ngay gis ñuy commenter ñëpp amuñu lu mu ndékkee. 100 francs ma, 100 francs ma bëgg ku baax amay bëgg. Carte gi dafa nelaw ci carte gi, mais ñi am maanaa fi ñëpp dañ ma bëgg. Billaahi, barke Sidi Ibrahima Fall. Waaw, ma leen wax ne daal sëñ Bada moom wax dëgg Yàlla changé na, nekkatul ci yooyu, parce que nag kaso bi dafa metti de. Waaw, donte porte nañ ma plainte nag, am naa fit lool, mais nag kaso moom dafa metti, te rawatina sax période tàngoor bi. Xam nga bu fekkoon ne tey Pape Sarr plainte bi sax da ko yóbbu woon ba côté janvier bi wala décembre, d'accord, parce que foofu 100 mètres day sedd, day neex, amul problème. Mais dikk tàngoor bii, démb ci guddi dama tëdd ba yàgg ma di ko xalaat, barke Sidi Ibrahima Fall, dama tëdd ba guddi nga de, du ma tëddee gaaw ma tëddee, mais dem moom tërëf naa, tërëf naa de. Dem ma tëdd ba guddi dem ma may xalaat, ma ne seet tëb tëb tëb, Yàllaa mën a tege nattu. Xoolal lii rek. Mais Pape Sarr, jël ma téléphone ma wax ak yow tuuti. Plainte bi dañ ko puus ba décembre bi sax dugg, seddaay bi boo fa duggee mu neex, mais tàngoor bii, tàngoor bii, imagine leen tey ma naroon na fanaani Rëbës, te leer na la moom cyber heure bii buñ la xasee téye, ah, xam nga fu ñu lay yóbbu, prix violon bu Rëbës wala plateau. Waaw, wala plateau, xanaa nga ñaan wala nga am ndimbal dëgg ñu yóbbu la plateau. Plateau sax moo tane, mais Rëbës, violon Rëbës bi dafa metti. Maanaam bala ngay egg 100 mètres rek dafa metti. Xanaa xamoon ne buñ la xasee ba jàpp prisonnier bi, xam nga lan la gën a bëgg? Mooy ñu jékki-jékki rek dugal ko biir 100 mètres. Mais protocole bay metti, maanaam bala ngay egg Bala ñu lay attendre di la defal audition rek daa metti. Di nga toog di xaar policier bi di defar café, jox la café nga naan, toogal nga xaar, di waxtaan ak yow, léeg-léeg mu dem ak dikk. Toog boobu rek dafa metti, da nga toogoo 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 toog ba say taat tooy. Waaw, tey jii bu la leeroon na tey dan ma doon jàllale, ah, du ma dem, maanaam bu ma fu fekkoon tey dan ma war a jàllale, du ma yóbbu Rebeuss de, parce que déferment midi la yam, midi. Waaw, da lay leer na violon la mooy yóbbu ma fanaani. Buñ xëyee suba xoolaat dossier yi, nangam ak nangam, kërëb kërëb, mën nañ la fa téye bu leen neexee, xoolaat enquête bi. Loolu rek coono la. Après ñu yóbbu la parquet. Parquet rek dafa metti. Waaw, tribunal taxawaay bi rek dafa metti. Nga war a xaar gis procureur, nga nekkati fa toogati xaar ba 6 heures. Léeg-léeg procureur bu ko neexee woo la, su ko neexee def la retour parquet, nga demati police centrale fanaani fa. Loolu lépp maa ngi ko doon xalaat. Billaahi, barke Sidi Ibrahima Fall, li may am fit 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 tey moom tërëf naa moom, ndax man tàngoor bi rek moo nekkoon sama problème. Man tàngoor bi rek moo ma doon naka laa war a def ak tàngoor bi. Moo tax tey bi may dem sax ma sol lu oyof lii, gis ngeen ko, lii dafa oyof. Waaw, ba pare li ma gën a tiital nag mooy ci wax ji mooy yére bi ma sol dafa niroog yére pénitentiaire yi. Ma ne wuy sama ndey, man dama egg ba foofu doo ko seetlu sama bopp. Man ndeke yére pénitentiaire laa sol, couleur bi. Ma ne xanaa man ay man xanaa man kon jàmm dalu ma, mbaa du man damaa war a dem gisanteeg pénitentiaire yi nu mu demee nii. Ah, commencé def sarax. Waaw, Ngoone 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 Dia, la grande voyante, maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, Ngoone la grande voyante du 20e siècle, chiffre 3, daf ma jox tegtal bu am solo, barke Sidi Biram Fall. Waaye tegtal bu doy waar la de, mais dinaa leen ko wax nag. Billaahi. Waaw, Bamba Électro, ndeysaan, nuyu naa la, borom climatiseur yeeg ventilateur yeeg. Ndeysaan, moom mi ngi def ay tontines yu am solo. Journée 500 nga koy lay def pour nga teggil la télé wala ñu teggil la frigo. Place bu mag la yor Lamine Gueye ak Ouest Foire bii la fa yor. Mi ngi jàppale jigéen ñi. Bamba Électro nag du góor, jigéen la, jigéen ju am jom la. Day live chaque jour. Bu ngeen tàppee ci TikTok bi di ngeen ko gis. Bamba Électro, moodu moodu yi amatuñ problème, moo leen di jaay parce que dafa garanti, da la yóbbu ba sa kër, bu la neexee nga fay sa xaalis, jaaral gaay jaay la pare defal la garanti. Wax dëgg Yàlla, waaw, femme bu am jom la. Xam ngeen ne ku yor place Lamine Gueye moom kooku milliardaire la. Ba pare yor place Ouest Foire, maanaam moom tamit mi ngi yaatal fu ne, ma ngi fay am ay place. Wax dëgg Yàlla, Touba tamit am na fa place muy Bamba Électro. Waaw, yàgg ngeen ku ma yàgg a xam, yàgg ma dégg ak Bamba Électro. Bu ngeen ko tàppee ci TikTok bi rek, bu ngeen demee Bamba Électro collé, di ngeen ko gis. Waaw, mi ngi noonu. Kon moom nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Waaw, kuy def social la ci réew mi. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm. Waaw, mais lu mën a xew daal moom, kuy plainte nit, bu ko plainte heure bii, heure bii, heure bii. Wax dëgg Yàlla, heure bi moom du heure plainte nit, parce que kaso ba dafa tàng. Waaw, man tàngoor bi la ko daa doon xalaat. Maanaam tey aussi bi ma yeewoo ci fajar gi, may xalaat mën a cëy Yàlla suñu borom. Fi mu toll nii, boo moytul ginnaaw suba, boo moytul Rëbës la ma nar a fekk rek ñu appel ma, appel ma. Doo nelaw, doo nelaw. Barke Sidi Biram Fall, 6 heures ngay, 6 heures nan lay yee, 6 heures et demi nan lay yee. Jël man daa metti de. Loolu lépp maa ngi ko doon xalaat. Billaahi, li ma njëkk a xalaat sama àdduna nag mooy, mais vidéo bi kañ laa ko def? May xalaat, ma ne non, tët rëccu, rëccu daal di taxaw nga. Ma ne rëccu weesu na, rëccu weesu na nga. Li yëpp sama làmmiñ bi mu ci dugal. Dem naa sax bay moolu TikTok naan Yàlla na ma Yàlla atte TikTok, parce que man bi TikTok xewul xaw ma kaso, man mosuma dugg kaso di xaw ma problème boobu. Man TikTok nii rek daal fi mu toll nii, man moom maa ngi maanaam ci sursis laa nekk. Waaw, man xam nga sursis laa nekk, te lii lépp TikTok ma ko yóbbee. Man bu TikTok xewutoon, wax dëgg Yàlla, du ma am problème ak police, du ma am problème ak yoon, parce que man du ma xeex, awma problème, am naa moral. Yaa ngi may dégg, man awma problème boobu. Man mën nga ma dóor sax, ma kaf ak yow, bàyyi ba mu sedd, amul problème, ñu waxtaan. Boo weddee nga laaj Aziz Pata. Billaahi, man awma problème boobu. Man mën nga ma dugal coup sax, man la mais copain, bu ma defaat lii, bàyyil mu sedd. Xam naa ne xeex nga bëgg, mais bàyyil mu sedd. Néeg nii waxtaan ak yow mu jeex. Man awma problème boobu. Nii ma mel nii ngeen may déggee nii, noonu laa mel naturellement de, du changé wu ma. Barke Sidi Ibrahima Fall, xanaa ku ma bëgg a toroxal dëgg dëgg dëgg, ma wane sama doole moom. Mais bu dul loolu yu ñàkk fay yi, man awma problème, du ma jote. Mais li ma gën a def équation, loolu da cee bokk. 6 heures du matin ñu war ma tàmbaliwaat yeewaat ak donkasité gii ma commencé nekk. Nga xam ne sama salle bi Bamba Électro climatiseur bu baax la fi def, ah, muy sedd guy di màjj màjj, ma ciy fanaan di ci yendu. War a demaat fi mu toll ci tàngoor ba léegi nag. Fi mu toll su ma demee, boo ma demee Rëbës, premier jour bi ban chambre lan ma war a yóbbu ak li ma waxal waa Rëbës yépp. Ah, booy bi rey as dabala ma nga fa di ma xaar. Booy boobu fi mu toll su ma demaatoon, leer na ma ne garde yi mën nañ maa boole waat ak moom.
Bii paa moom bu ma demoon moom damay rendi moom. Loolu li ma njëkk a xalaat ci guddi gi, loolu ci la bokk. Ma ne non, Yàlla bu ma dem ñu yóbbu ma chambre 14. Barke Sidi Biram Fall, loolu kaa la ci man, équation la ma def. Ma ne non, c'est-à-dire plainte bi non, moo tax Mame Ndiaye Savon mënu ma la fay quoi. Barke Sidi Biram Fall, Mame Ndiaye Savon mënu ma la fay. Parce que problème bi ma doon indil sama bopp, xam nga dama wax a wax ba dugg kaso, nekk dama doon wax wax ba dee nag, ba deewaat. Ndax booy bi rey Aziz Dabala, li ma ko waxal ak yeneen booy li ma leen waxal ci biti. Ah waay waay, booy yooyu jot nañ nouvelle yi, gars yi wax nañ leen ko. Imagine su ma delluwaatoon pénitencier yi, ndeysaan, maa ngi leen di nuyu, di nuyu chef Manga bu baax a baax, sa xarit bi Rama, maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu, sama fans la ndeysaan, chef Manga ko baax, chef Sidibé maa ngi koy nuyu, di nuyu directeur bi, di nuyu Imnu, mooy chef de cour ndeysaan, moom liggéey rek lay def. Waaw, chef, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ku lim juum. Waaw, di nuyu waale tamit ndeysaan sama PDG Lat Diop, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm mu gaaw génn. Farba maa ngi koy nuyu, Badara Gadiaga, Khadim Ba, Mansour Faye, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu. Maa ngi ñoom fa nekk noonu mu rafet loolu ak Abdou Nguer, di nuyu waa kaso bi ñëpp ak fu kaso nekk ci réew mi ci Sénégal. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ñu génn ci jàmm ak salaam, ak mboolem ñu nekk ci hôpitaux yi, barkaat Xuraanu Karim. Mais gars yi, dama stressé woon de. Waaw, bu ngeen gisee sama kanam gi sax xam ne dama stressé woon. Kaso daa metti nag. Biir li maa ngi doon xalaat su ma fa demee yëre yi ma ko moo tax ma solu oyof lii, parce que boo demee war a fanaan fële ca violon ba di nga tilim, war a egsi ci kaso bi, xamoo ban chambre na lay yóbbooti. Mais imagine loolu gars yi, li ma waxal waa Rëbës. Ah, man sama làmmiñ bii nga wax dëgg Yàlla tamit mi ngi may bëgg a ameel àq nga, parce que man lii ma nekkee teyu ma ko. Est-ce que maa ko tey nag? Ah, ak ñi may jay tamit, rawatina cagaju sew ji, bàyyi leen di ma message naan ma waxal ci cas bii, waxal. Am na ci ñoo xam ne xam nga nu may def, dan may message naan ma waxal ci cas bi balaa cas bee sedd. Du ngeen ma bàyyee wax cas ngir Yàlla yaawu sori, doomu jàmbur laa, dama sonn nga ci plainte yi, lii du jàmm. Tey su ma demoon fii Rëbës tey ñu yóbbu ma chambre 14, booy bi rey Aziz Dabala, lan laay waxati? Maa ngi doon xalaat tey su ma yóbbu woon chambre 14 fan laa war a tëdd. Maa ngi doon xalaat teel a baab chef de chambre bi ne ko mu yóbbu ma ci lalu kaw yi quoi, mu tane, nga xam te ne dinaa mën a toog superviser booy bi, nga xam te ne booy bi bu dee jug di dem du sax dinaa ko mën a gis, xool ba xam lan lay def. Xam naa ne moom premier jour moom bu ma yóbboo chambre 14, su ma xëyee dinaa dem ci chef de cour tegal ko ni affaire yi demee, xamal ko ne kat man bi ma nekkee ci biti, wax dëgg Yàlla, sama làmmiñ bi, ah, lu ne wax naa ko ci booy yi, booy yi rey Aziz Dabala, te xam naa ne jot na nouvelle boobu. Waaw, boo ma fi bàyyee nga ci chambre bi, booy yi mën nañ maa rey. Waaw, yóbbu ma, miite ma rek, yóbbu ma beneen chambre. Loolu lépp xalaat naa ko sama biir bopp, barke Sidi Ibrahima Fall. Te xam nga rek booy band yi mën nañ la pexeel te doo ci mën dara. Man sama arrêt de mort, maanaam tey moom Mame Ndiaye Savon moo ma wutal liberté. Waaw, parce que sama arrêt de mort fii la woon. Waaw, ndax xam nga Sénégal sax fi mën nga fi nekk garaawut, ndax moom sama koñ moom kenn du fi dugg, ndax sama waa koñam fi booy ñëw ñu lay def dóom. Mais imaginel kaso ba nga xam te ne oo moo fay mbokk, man kaso ba oo moo fa mbokk. Waaw, garde yëpp nga jàmm laa séq ak ñoom, wax dëgg Yàlla. Waaw, xanaa président Lat Diop. Waaw, président Lat Diop moom wax dëgg Yàlla sama nit la ak Farba. Waaw, mais oo ma fa mbokk. Mais tey dañ ma doon dóom ci kaso bi rek. Ma doon xalaat tey su ma demee war a nekk appel 6 heures du matin, ma war a yeewooti, nga xam te ne nelaw yi moom du nelaw conditionnel moom. 6 heures ñu yella ne la appel nga jugati. Ak su ma duggee ci kaso bi ne tëll, lan laay waxati waa kaso bi? Ñi nga xamante ne def nañ fa ay 2 ans, 3 ans, bëgg a ñibbi, ñu gis ma ma tëdd 9 mois dem ñëwaat, lan laa leen di wax? Ñu dañ naan mais xanaa kii bëggul boppam, kon de ñëwati nga, loolu la ñuy wax di. Ma xalaat su ma waree tëdd, xalaat su ma waree sangu, jeton yi di rang sangu, ma xalaat su ma waree ndékki, ah, 11 heures, 11 heures midi ngay tàmbale ndékki, une heure boo waree añ, 18 heures. Lu ne xalaat naa ko, barke Sidi Ibrahima Fall, lu ne xalaat naa ko. Dama gore nag, man nag dama gore. Man moom ku ma pelante damay dem, du ma daw. Man moom du ma daw, dama gore, dama nangu nattu Yàlla, dama nangu ne rek lii passage la rek. Waaw, ay année yuy jàll la rek, parce que man wax dëgg Yàlla judduwuma ci kaso, màgguwuma ci kaso, yaroo ci kaso. Jamono jii la rek, waaw, nan may tudd ci affaire kaso nii, mais xam naa ne léegi rek day jàll, kenn dootuma ci tudd bu soobee Yàlla, parce que kenn gënuma ci réew mi te xam naa li may def. Mais dama stressé woon, barke Sidi Biram Fall, dama stressé woon. Ngir Yàlla yaa wasoon yéen ñiy porter plainte nit, tàngoor bi kenn du ci porter plainte. Est-ce que xam ngeen ne kaso ba day da ngay ñaq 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 ba nga xamante ne boo solee léegi yére da nga koy weñ, matelas bi nga toog day siit, dara yi day xasaw xeeñ xund buñ ko yëlëbee.
Bu fekkee ne amoo place, bu fekkee ne maanaam ci kii bi ngay tëdd, bu dee am nga place moom da ngay am sa drap. Loolu lépp maa ngi ko doon xalaat. Appel yee ma ci gën a soof, appel suba gi, appel ngoon, loolu lépp maa ngi ko doon xalaat. Di xalaat soo waree jugee ci kaso ba, yeewu 3 heures du matin, préparé sangu, ñu ne la tey da ngay dem tribunal, nga war a jenge jengeti, ñu visiter la, ah, teg la benn place, manote la, jékki-jékki génnewaat la, yóbbu la parquet, nga dem toog xaar parquet, ñu wooti sa tur, nga yóbbu la, nga yëkkati ci kaw, war a toog xaar. Maanaam yooyu moo gën a metti ci kaso. Tëdd kaso ni mettiwul de, garaawul, boo amee place moom mettiwul, mais protocole yi bala ngay génn ci loxo policier yi moo metti. Bala ngay génn ci loxo policier, imagine tey suba ba léegi 6 heures du matin laa yeewu, defar sama saak bu ndaw. Nga man moom dama ne woon su ma demee rek damay jàll, xam naa ne damay jàll, parce que comme vidéo bi dafa am saaga ndey, te réew mi léegi dañuy bañ saaga ndey, man xam naa ne su ma demee moom damay jàll, amu problème boobu. Préparé woon naa samay bagage, mais heureusement tey nag moom Mame Ndiaye sama moo libéré Mara du peuple. Waaw, jërëjëf Mame Ndiaye sama, ndeysaan, ak samay nit Matar Diop suba teel, ah, Birane Ndour, waaw, Jam Production mi nga xam te ne moo tëgg combat bi Zarko Bébé Diène le 8 février, tama war cee bëre man ak Wuli. Jërëjëf. Di gërëm Pa Aziz, di ko sant, Aziz Pata sama doomu ndey, di gërëm Sirifa ak Latifa ak Bamba Junior Feeling Dakar. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax. Booy naar tamit maa ngi koy sant, di ko gërëm, di gërëmaat encore Bamba Electro, nga xam te ne moom fu ma pikiroo mu naan fay doom, borom climatiseur yeeg ñëpp. Moo tax nee naan leen abonné ci moom. Man ku ma ne leen baax na rek baax na, ku ko ñam doo ko bàyyi. Ki daan jënd matériel ñu di la nax, demal ci Bamba Electro nga xool, du la nax. Jigéen la, bëggul gàcca. Waaw, mais daal réew mi kuy porter plainte nit na nga ko seetaat. Kaso war a fa tàng de. Te waaye sama donkaasi gi ma commencé war a nekk di lekk ci ceebu jën yi nii nii, ceebu yàpp, man nga xam ne ceebu yàpp rek laay dundee. Ginaar fu mu gën a baaxee, ginaar olof laay lekk. Climatiseur baa ngi nii, li ma fi Bamba Electro sampal, ndeysaan, di sedd, di màjj màjj guddeeg bëccëg. Tey ma war a dem fanaani ci tàngoor bee, tey naka laay def? Mais man loolu lépp du sama problème, loolu lépp mën naa ko muñ. Mais boo yi rey Aziz Dabala ñooy sama problème, man ñooy kaa bi. Naka laay def bu ma leen fekkaatee ci kaso bi nii? Loolu moo nekkoon sama problème ak li ma leen bal yi ma leen waxal ci réew mi. Ah, moo tax sénégalais yi dañ may ruux may wax rek man tamit. Ah, moo tax booy rey Aziz Dabala, maa ngi leen di jéggalu, di leen baalu àq. Vidéo bii nga da ngeen ko dagg jox leen ko, parce que tamit au cas wóorut, wóorut, waaw, au cas wóorut. Mais boo yooyu moom xam naa ne boo moytuwut li yóbbu Aziz Dabala, ñu ngi naan boo moytu dana fi yóbbu sëñ Bada Kéemaan. Yàlla na ma ci Yàlla musal nag, billaahi. Mais lii tamit wax jaru ko, wax jarul lii. Man nga tey laa xam ne moom damaa war a noppi. Tey jii laay doog a xam ne man sëñ Bada dama war a noppi, billaahi. Waaw, policiers yi tey dañ ma dawal yërmande de. Moo tax gis nga intellectuel dafa am solo. Waaw, policiers yi léegi macha Allah dañu jàng. Waaw, am cër ci nit, am respect ci doomu aadama, barke Seydina Muhammad. Comprendre doomu aadama, xam ne kaso ba dafa tàng. Waaw, soxlawul lii. Sëñ Bada nan ko gracier, garaawut, dootu ko defati. Te man dootuma ko defati, banaa ko. Yooyu moom banaa ko. Léegi damay focus liggéey, dama am combat war a bëre le 8 février. Taxaw leen ma ci, ngeen jàppale ma rek bu sooba Yàlla. Ah, ci loolu laa ne. Mais yooyu moom yii yëpp banaa ko. Waaw, yii yëpp ñàkk fay de banaa ko. Mais dem moom barke Seydina Muhammad dama stressé wu. Moo tax maa ngi dégganteeg Serifa démb ndeysaan ak la diva. Ah, ñu ngi wax di xaw a jooy, di xaw a triste. Maa ngi leen di defal sax naan leen bu leen jooy, mais man dama stressé woon. Barke Seydina Muhammad, tàngoor bii. Chettt, yéen mënoo leen sax comprendre li ma leen wax. Man maa xam kaso ba, damay jaay dëgër fit nii rek, mais bëgguma fa dara. Barke Seydina Muhammad, kaso bi moom fi mu toll nii, xam nga lan laay séq ak ñoom? Colis, yóbbu fa colis ak dem visite. Lii laa bëgg a séq ak ñoom. Ku may ñaanal, ku may ñaanal ci lii, na ma ñaanal ci lii. Lii laa séq ak ñoom jelmaan. Yàlla na leen Yàlla génne ñoom ñëpp nag, barke Alxuraan karim, ñu ñëw fekk ma ci biti. Ku namm sëñ Bada Kéemaan te nekk Rëbës, Yàlla nga ko namante ko moom ci biti, fekk ko ci biti. Waaw, kaso moom loolu laa séq ak ñoom, yóbbu colis, yóbbu colis daal laa séq ak ñoom. Waaw, mais bëggatuma faa dem, wax dëgg Yàlla nag. Rëbës baaxut, Rëbës moom neexut moom. Ku ne neex na rek waxut dëgg, baaxut nag. Waaw, kaso baax na, mais yàgg yàgg faa bon. Waaw, yàgg faa bon. Te coow li daa tàmbalaa bëri, am bada sëñ am sëñ Bada indi sëñ Bada.
Te gars yi yàq nañ sama der ci autorité, yàq der, yàq der goo xam ne autorité dañoo yaakaar ne lu xew ci réew mi maa ko fi jiite, maa koy jiite, te fekk ne araam man nit ñi dañ may tooñ dong may récupéré. Man tooñutuma kenn de, nit ñee may tooñ. Maa ngi nii dama am procès le kañ? Le 24, le 24 septembre bii laa war a taxaw, incha Allah rabbi. Man ak le juge du désert, ndeysaan, ndeke ñoo war a nekk bokk bis moom tamit. Waaw, affaire yi tombé waat na. Juge du désert, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu génn jàmm ak salaam. Ñoo bokkoon benn chambre, ndeysaan. Maa ngi doon xalaat tey su ma demoon war ko fekkiwaat nii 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 nii, day doy waar. Juge du désert, maa ngi moom ñoo war a taxawandoo jour boobu. Waaw, Bamba Electro waay, nuyu naa la. Ñoo war a taxawandoo, ndeysaan. Ah, ñoo war a taxawandoo. Le 24 septembre laa am procès war a taxaw. Man nag dëgg la de, c'est vrai de, man jàmm daluma de. Le 24 normalement heure yi bu nu ma deferee woon, xam nga naka lay demee? Ah, maanaam le 24 kon Rëbës laa naroon a jóge dem taxaw ca procès ba. Le 24 laa war a taxawaat. Le procès bi le 24 septembre, incha Allah. Merci waay Chérifa. Le 24 laa war a taxawaat de. Lii dal ma le 24, le 24 bii. Ah, te Mame Ndiaye Savon bu ko neexoon tey mu tëj ma wala mu yokk ci coow li, mais defu ko. Ba pare yëkkati xaalisam di ma jox. Barke Sidi Biram Fall, jërëjëf Mame Ndiaye Savon, Yàlla na la Yàlla fay. Mais ni ma ko waxee rek, Mame Ndiaye Savon, dinaa nekk sa kaab ak sa saab, barke yonent bi. Billaahi, di nga xam ne lépp dëgg la. Yàlla rek la mën a fay. Yàlla na la Yàlla fay bu baax a baax a baax, barke Alxuraanu Karim. Waaw, parce que tey jii sa loxo tey bu ci duggutoon, mën naa bañ a toog fii heure bii. Heure bi maa ngi ca tàngoor ba. Violon rek dafa metti. Boo bëggee saw da ngay tàggoo. Waaw, boo bëggee dem douche da ngay tàggoo, ran la. Ah, te loolu nag amul mag ak ndaw de, ñëpp a fa yam. Kaso moom ñëpp a fa yam, amul mag ak ndaw. Loo bëgg da ngay tàggoo. Maanaam man ci guutu googu laa doon dugalaat sama bopp fi mu toll nii. Lépp da ngay tàggoo. Waaw, mais Ngoone, Ngoone Dia, maa ngi lay sant di la gërëm, ndeysaan, la grande voyante du 21e siècle. Ndeysaan, maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, seetkat bu mag la. Daf ma jox tegtal bu am solo, ne ma: "Sëñ Bada, bala ngay dem kaso, déggal, bala ngay dem police di wuy ji, da ngay wut ñetti kayit yu weex." Waaw, ñetti kayit yu weex, nga dem ca dus ba, nga day ci ba mu fees, nga taxañ ko ba mu jekk, boo paree nga sànni ko. Loolu tegtal bu baax la de. Nii la ma ko Ngóone waxee, nii laa ko defee. Waaw, kon Ngóone nag moom it wax dëgg Yàlla au ma sa fay. Ah, noonu laa ko defee di ñaan kat moom faju garab. Garab moom sa waay ni la ko waxee noonu nga koy jëlee. Médicament ni la ko waxee noonu nga koy jëlee. Nii la ma ko waxee, dana ma: "Demal nga jënd ñetti kayit yu weex tabax, nga dem yóbbu ko juddus ba, nga day ci ba mu fees, nga jël nga sotti nga tuur." Man tamit ma defee ko noonu ba mu fees, jël li ñuy raxasee douche bi, kii kayit bi, kii kayit bi, takk ko ba mu dëgër, dugal ko tëmbal mu dem. Waaw, maanaam garab la, médicament moom amul kii. Waaw, mi ngi mel ni Babacar Sall, borom garabu dambal yi rek, nga xam te ne moom loolu lay jaay, garabu dambal lay jaay. Tur bi xaw a doy waar, mais garab gee tudd noonu. Waaw, tur bi moo xaw a rëy rek, mais garab gi noonu la tudd, garabu dambal. Babacar Sall nekk fii ci Parcelle, nga xam te ne garabu olof lay jaay, moom en gros lay jaay. Waaw, di kilifa gu mag, parce que moom papa moo doon jaay garab, moom mu di ci di jaay. Moom ci moom laay dem, moom mooy jox garab yi bëri bëree bëri. Babacar Sall mooy Dambal TV, bu ngeen ko tàppee moom tamit di ngeen ko gis. Waaw, moom sama nit la, wax dëgg Yàlla. Waaw, sama nit la. Waaw, garab moo mel noonu rek, loolu du dara. Ni waaw, ni tur bi xaw a lii rek, mais effectivement noonu la demee, médicament la quoi. Mais dama koy baaxee Sénégalais yi rek pour ñi nga xamante nii maanaam xëy na amuñu secret bi pour ñu am ko, parce que Sénégalais amaana am na noo koy waxee du ko dégg, mais nag boo jaaree ci digg bi day comprendre li nga wax, parce que ñëpp ñëpp yemuñu xel. Moo tax ñu ne xel bu doon jaay day lamb. Waaw, moo tax ñu ne xel bu doon jaay day lamb. Waaw kay, maanaam noonu la demee. Waaw, moo tax it noonu laa ko defee, boobu ma ci sax lu ma ci kii ak yooyu, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu moom mbiru suñ kii la. Waaye tey nag moom, wax dëgg Yàlla, Mame Ndiaye Savon daal, maa ngi lay sant di la gërëm, wax dëgg Yàlla. Sama nit nga de yow moom. Ah, sama nit nga de. Lii de mooy dëgg dëgg dëgg, Mame Ndiaye Savon sang nga. Lii moo tax ku la songu daanu, barke Sidi Ibrahima Fall. Pourtant man sa jëkkër jéem a ko njëkk a wax, ki njëkk a takk Mame Ndiaye Savon muy Jamal, moo ma njëkk a woo, moo ma njëkk a woo ba ma ñëw. Màggal Tuubaa la woon, yàgg na. Mu ne ma maa nekkoon jëkkër Mame Ndiaye Savon. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma gis nga maam, lii gars yi di ko wax lépp nekkul ci moom. Maam ku baax la, man mii maa ko takkoon. Waaye man mii maa ko takkoon.
Waaye nit ku baax la. Mu ne ma maam du sigi xool nit, maam ku am kersa la, nangu naa togg, nangu naa joxe, dara musul manqué ci kër gi. Te moom Yàlla def na li tax ma nangu koo tudd, parce que gis naa mu def ci émission, gars yi invité ko, mu ci di wax, muy témoin di wax ci Maam Ndiaye Savon, ne maam ñoom ñaar jotewuñ dara. Maanaam li tax ñu tàggoo nekkul ne maam da koo nobut wala moom nobut maam, déedéet. Mais ci biir famille bi da ci am ñoo xam te ne loolu da leen di dal à chaque fois. Am na ñoo xam ne dañu sëy seen sëy ba mu jeex, di ñëw di lijjanti sëyu jàmbur. Ci biir famille bi da ci am ñoo xam te nii ñoo doon yàq affaire yi. Moo tax keroog nee na moom bi mu nee day wàcc Maam Ndiaye Savon, maam àndu ci, nanguwu ko. Jëkkëram moo ko wax, ex jëkkëram, bi mu nee da koy may baat, bi mu woowee maam bu mu ñëw ne ko dama lay may baat, maam àndul ci loolu. Kon moo lay wan ne maam sëykat la, te loolu waxoon naa ko sax bu yàggul. Moo lay wan ne Maam Ndiaye Savon sëykat la. Barke Sidi Biram Fall, jëkkëram ji ko takk tamit, Moussa Faye, muy nit ku am sutura, nit ku noppi, nit ku dal. Man teral na ma lu ne, woo na ma magasin ba ma ñëw, mu yëkkati mbaxana jox ma, yére, tubay, daal yaa ngi nii. Te boobu Maam Ndiaye Savon yëgut tinut, daf ma woo rek ne ma ñëw fa, ma dem fa, mu yëkkati xaalis bari jox ma wéef, ne ma am nga wéef, ma ne ko waaw, ma mu génne laal application bi muy 20,000, ma jëlaat sama taxi daal di ñëw ñibbi si, jàpp sama njàmbur. Billaahi, moom it foo waxee maam lu baax lay wax ci maam, danaan ko maam sant naa ko, gërëm naa ko. Ba mu taseeg maam ba léegi mosoo leen ko dégg mu génn ci réseau yi di wax. Loolu mooy jëkkër, jëkkër day am sutura. Moo tax ma ne keroog Mia Guissé ak No Face, ah, No Face moom li muy plaidé wu dafa xaw a bëri. Moom it na xool tuuti ci ma ci Jamaal, jëkkëru Maam Ndiaye Savon. Am nan doom moom Maam Ndiaye Savon, mais pourtant Jamaal nee na heure bu Maam Ndiaye changé numéro sax, ah, da koy woo ne ko man changé naa numéro. Kon moo lay wan ne ñoom ñaar amuñu réeroo, ñu ngi déggante. Kon No Face, kon jàngatal ci Jamaal. Waaw, loolu mooy dëgg. Jàngat ci tuuti yow tamit, xam ne kii jigéen la, te jigéen dañ koy suturaal. Nekkul ne chaque instant tamit da ngay génn ci réseau yi di wax rek, parce que tamit Mia Guissé artiste la nga wax dëgg Yàlla, te lu ko yàqal dafa yomb. Waaw, na nga defaraat sa toogin. Waaw, man sama waay nga wax dëgg Yàlla, mais nag na nga defaraat sa toogin nag. Waaw, loolu mooy dëgg nag. Waaw, parce que da nga ko commencé tàmmal Sénégal yi, ndax yow tamit chaque at gis nañ, seet na ne chaque at léegi da nga ko tàmm, chaque at nga génn rek, waaw, daal di commencé attaquer, victimiser, songu Mia Guissé. Loolu nga tamit da nga ko war a bàyyi nag, parce que comme moom mu ngi ci carrière te mi ngi dem, te moo la gën a avancé, ëpp la niveau, da ngaa war a bàyyi jàmbur nag. Waaw, xanaa loolu moo wax ayut Sénégalais yi, damay joxe kii rek, maanaam damay yeddaat rek. Lu ma wax ayut dara nekk ci de wala. Waaw, damay yeddaat rek, maanaam saagaw ma ndey, tafu ma, def ma dara, lu baax laa wax rek. Waaw, lu baax rek laa wax, yaakaar naa ne waxuma dara lu ay xanaa wala. Ah,